Ginnaaw buñ ndokkelee sunu bopp, ndokkeel sëriñ bi muy xaadimul umma Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass, teg ko ci loxo représentant bi Cheikh Baba Lamine, mu tegal ñu ko ci loxoom. Loolu yaakaar naa ne mat na, ndax ñaar lañ ñoo xam ne boo leen tuddee rek tudd nga xadara bi yëpp, te xadara boo xam ne ay centaine de millions la boot, yaakaar naa boo ci tuddee kenn rek tudd nga, yóbbaale nga ñëpp. Beneen bi ci topp mooy deuxième point bi, mooy dañuy leeral rek ci mbiri gàmmu gi. Gàmmu gi, alhamdulilah, Yàlla may nañu ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ku xam événement xam ne événement dafa métti. Ku xam événement xam ne booy dëdmal événement dootoo amati guddi, dootoo amati bëccëg. Yaa ngi ci terrain bi, yaa ngi ci téléphone bi, waaye yépp bëgg rek mu yewen la. Kon baax na bu ñu ay nit dénkee, wóoluñu dara, jiital ñi ci, bu bés yu mel ni amate ñu toog leeral tuuti. Gàmmu gi nag def nañ ko ci jàmm, dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillah. Képp koo xam ne nii ku ko waroon a yëg la, dem nañ yëgal nañ la ko ci communication bi, moo xam ci réseaux sociaux yi, moo xam ci télévision yi, yooyu yëpp def nañ ko ci sunu kéemtilaay kàttan, ndax xalangu dajul suuf, waaye def nañ liñ mën, te liñ yokku ren yaakaar naa defuñ ko woon daaw, te chaque année tamit noonu lañ koy defee. Ci communication gàmmu Jëppal nag dafa mel ni communication gàmmu Medina Baye Niass. Ñun ñëpp ku ci nekk ci ñun rek xam nga sa date de naissance, xam nga sa jour anniversaire kañ la. Ku ci nekk ci ñun rek xam nga sa jouru ziyaare sëriñ kañ la. Kon ñun nag bés bi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass moo ko jàpp ne yéen waa Dakar maa leen jagleel 20 avril pour ñi ci gàmmu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la gane woon àdduna ci weeru tubaab. Ñi koy def ba jëmmi jamono mag ñi fi nekkoon dem ñaan Mawlana al Khalifa Cheikh Alhaji Abdallah ne ko dañoo bëggoon daal gàmmu gi nga ñuy may ñi koy def samedi. Mawlana al Khalifa d'accord ak ñoom, ndax Baye Niass daf ne woon toujours dee leen méngoo ak jamono. Mu ne leen gannaaw Dakar dëkk administration la, samedi bi gën a jege 20 avril nañ koy def gàmmu gi. Alhamdulillah. Ci loolu nag ñi fi jiitu woon di ko doon def ba mu egg si suñ loxo, ñun tamit ñi koy def, te incha allahu rabbi bu neexee Yàlla ëllëg tamit ñeneen ñooy ñëw di ko def, moo xam suñuy rakk lañ wala suñuy doom lañ. Kon lépp loo xam ne lu ñu waroon a communiquer la ci gàmmu gi, xalifa bi wax na ko. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moo tànn bés bi, ñi fi jaar ñëpp ñëw jëmmal bés bi. Te yaakaar naa bésu ren bii nii su ñuy wax ne amul communication dana jaaxal ñu bari, ndax gàmm boo xam ne daaw biñ toogee ci tànt bi ci lañ wax ñëpp di dégg ne gàmmu déwén bi incha allahu samedi lay nekk 20 avril buñ koritee ba am 10 jours. Loolu daaw lañ ko waxoon, mu waroon nekk gàmmu ren bii di 2024. Kon yaakaar naa communication mi ngi tàmbalee foofu. Nga toog ci jataay ne programme bii ñu woo leen déwén buñ koy def dañ koy def ci date sàngam. Nit nag moom lépp lu mën di communiquer am na koo xam ne wala am na ñoo xam ne bu leen neexee ñi ne yëguma ko. Da nga gis nit koo xam ne mi ngi nekk ci wetu jumaa ji, jege lool jumaa ji, heure bu nekk jumaa ji mi ngi wax hayya ala salaat, ñëw leen ci julli gi, du dem, mais bu paree ne ah jumaa ji de nodduñ, ñu ne ko noddu nañ, mu ne kon man maa ko déggut. Woote nag noonu la mel. Te Yàlla daf ñoo waxoon, wala Yàlla dafa waxoon yonent bi ci alquran ne ko wa ma ala rasul illa al balaag, dara warul ci kuñ yónni lu dul mu jotal. Yaakaar naa bu ñu xoolee ci plateforme yi nga xam ne nii dugal nañ fa gàmm, boo xoolee da nga gis ne ay mille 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 vues la am. Ba ci gàmmu barki démb bii boo xoolee da nga gis ne ay mille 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 vues la am, ñoo xam ne ñi ngi toogoon seen kër yi di ko seetaan. Kon nag Communication manta romb loolu. Lépp loo xam ne lu war a am la, lépp loo xam ne luñ ci war la, def nañ ko. Xalangu nag dajul suuf. Te ku ñëw ci tànt bi, ku ñëw ci tànt bi di nga xam ne ñi def lii nii xol bu rëy lañ am. Mënoo ñàkk oo ay nit ba pare di def ay 7 millions ci tànt, loolu mënta nekk. Ku ñëw da nga xam ne tànt bi ñu ko def xol bu rëy lañ am. Te ren 4000 chaises lañ ci def, te incha allahu bu neexee Yàlla bu déwénee danañ ci def 5000 chaises, bu neexee Yàlla bu ñu fi fekkee incha allah. Yal nañu Yàlla may ñun ñëpp ñu fekkee ko. Ndax li ko waral mooy ne ñun jëflante wu ñoo ak suñu bopp. Yaakaar naa ne ñun ñii nii néew na ku wax ne diw yëgal na ma ngénteem, néew na ku wax ne diw yëgal na ma takk soxnaam. Waaye nag mbiri Cheikh Ibrahim Niass yi nga xam ne moom lañ bokk, heure bu xewee liñ ci war dinañ ko def. Ndax olof yi danañuy wax ne ku la abali gët fu ko neex ngay xool. Képp koo xam ne waroon nañ la koo yëgal, def nañ suñ kémt lay kattan ba nga xam ne nii duñ wax ne ñëpp yëg nañ ko, waaye ñu ci ëpp yëg nañ ko, ñu ci ëpp yëg nañ ko. Ndax lu ko waral gàmmu gi yëglewaat nañ ko barki démb, nee nañ gàmmu déwén 2025 incha allahu samedi le 19 avril lay nekk. Incha allahu samedi le 19 avril 2025 da nga dégg ko la wax ne la gàmmu gi de yëguma ko, te fi mu nekk nii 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 yëg na ko nii, mi ngi koy seetaan nii, gis na ne yëg na ko. Bu déwénee mu ne man yëguma ko. Waaye loolu yëpp amul problème, ñun Baye Niass la ñuy liggéeyal te ñu ngi oo taalibe yëpp ñu ñëw. Lenn rek nag moo tax ñi dajee fii nii pour wax ne dañuy gërëm, dañuy leeral, dañuy remercier. Ndax lu ko waral mooy ne ñun ñi ñëpp dañoo am ay mbokk, te suñuy mbokk yi ñoo ñu sonal sax ne ñi ah ñun ñi ngi wax rek te ñun xamuñ yéen lan ngeen def ci gàmmu gi, dañoo bëgg ngeen wax. Ñoom ñu bari ci ñoom looloo tax sax ñi ñëw di wax. Waaye njiit moom dafay xam lu bari tey wax lu tuuti, te liñ xam nag bari na lool ci mbir yii nii. Waaye ñun placé wuñ pour wax, dañoo placé pour coordonner mbooloo mi, liggéey ci bañ pare ci jàmm, ñi tegaat ko ci loxo keneen mu continuer ko. Dafa am benn sët Cheikh Ibrahim Niass dafa ma mos wax mu ne bàyyi nee na njiit du dara lu dul ne ku am mbalit yow la koy xëpp te xaaruñ ci yow lu dul lu baax. Te Yàlla moo ñu waxaat ci alquran ne wa qulu linnaasi xusnan, wax leen lu baax jëmale ko ci nit ñi. Kon nit ñooñu moo tax ñuy wax lu baax. Ci point leeral yooyu noonu, ñun ñii ni ànd di liggéey, Yàlla dimbale nañu ci benn côté. Ñun duñ dem ci nit di ko laaj xaalis. Ñun li gën a bëri li ñuy def mooy su ñëwee ci kilifa dañ lay wax am nañ soxla nangam, boo ñu ci mënee dimbale nga dimbale ñu ci. Kilifa boobu def loolu indi ko. Soo xoolee gàmmu li muy rëy rëy ak li muy mat mat, soo waxee ñi lay jox xaalis à part daayira yi nga xam ne nii ñoom ñen lenn ci gàmmu gi ñoom ñoo koy financé ci seen cotisation yi nga xam ne dañ koy def, lu symbolique loo xam ne dañ koy def. À part ñooñ boo ne benn na ñaar ne ñett ne ñeent ne juróom doo juróom benneel ci ñoo xam ne nii ñun ñooy volontaire di def suñ alal, di def suñ doole. Buñ paree lépp lu ci des ci loo xam ne luñ war a fay la te fayeguñ ko, ñu dem uti ko ñëw fay ko, ndax Cheikh Ibrahima Niass la ñuy liggéeyal. Te nag liggéeyal Yàlla balaa neex dëgg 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 nga ci am ay nattu, ndax nattu yi moo lay yóbbu ci kanam. Waaye ki ñu àndal jaral nañu ko, muy Maulana Cheikh Ibrahima. Baye Niass wax na ne moom daj na lu nekk, lenn rek la déggul mooy Cheikh Ibrahima Niass da ngaa ëmb, te li muy góor moo tax. Kon kooku noonu déggoon lu nekk, mission bi mu nekkoon, mu nekkoon mission Yàlla ak yonentam ba tey mission bi même ñi nga xam ne nii ay noonam lañ sax dañ lay wax ne la kii moo ëpp mbooloo ci àdduna bi. Ñun Baye Niass la ñuy liggéeyal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lor bu nekk teg nañ ko ko tey, lor yooyu nga xam ne ñu ngi ko doon teg ci kawam mu koy muñ, moo ñu indi fii ñun ñu nekk jullit ba Sénégal gii Baye doon wax ne fa Sénégalu yawi taxta zilli Muhammadin, Sénégal dafay dox ci ron taq ndeeri Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñun Baye rek lañ bëgg.
Ñu ngi oo nag taalibe yi, ñoom ñëpp ñi ñëw. Li am, ñun ñëpp dañ ci am part de responsabilité. Duñ wax ne Masamba la, duñ wax ne Mademba la, duñ wax ne keneen la, waaye kenn ku nekk ci ñun rek na xam ne moom am na lu ko ci war loo xam ne nii des na mat, ndax bu matoon dëgg-dëgg am na loo xam ne du amee noonu. Kon nag ñun ñëpp bàyyi lañ bëgg, kuñ ne bëggoo bàyyi nga mer. Kon nag ñu ngi tàllal loxo ñëpp di leen di wax ne ñun ay ndaw lañ, Cheikh Ibrahim la ñuy liggéey, duñ ay muqaddam, amuñu taalibe, jéemuñu ut taalibe. Ñun liñ bëgg mooy nekk ay ndawi Cheikh Ibrahim Niass, ndax loolu lañ gis njabootam di def. Baba Lamine dafay wax mu ne ñun ñëpp ay coxeur lañ, oto bi ku koy yóbbu Cheikh Ibrahim la, ñun li ñu war rek mooy duy oto bi mu fees, ki koy yóbbu yóbbu ko. Kon ci kaddu leeral yi loolu la, communication am na, wàcc ci terrain bi am na. Nit nag bu fekkee ne dafa toog këram ne dew ma, kenn mënu koo yeew di ko yóbbu. Indi naa leen misaal bi ci juma ak noddu, chaque jour ñu noddu, chaque jour nit ñi romb te duñ dugg ci jumaa ji, te ñi gën a mën a romb nag te di dem ci jumaa ji ñooy mën a wax ne jumaa ji tey nodduñ, te bés bu set nga dégg hayya ala salaat. Kon ci leeral yi loolu lañ ci amoon. Ci remerciement yi nag, ñun ki ñuy njëkk a gërëm mooy Mawlana al Khalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass, ndax ñun moom la ñuy liggéeyal, ay jaamam lañ. Ñun suñ dund gi soxlawuñ ci dara, ñun dañoo jël suñ bopp ñun ñëpp jox ko addiya Baye Niass, te moom moo fiy bàyyi. Ñun moom la ñuy liggéeyal, lépp luñ am moom la, lépp ku kenn lañ bëgg moom la, suñ guddeeg suñ bëccëg yëpp moom la. Moom la ñuy njëkk a gërëm ci ñaanam, ci taxawaayam, ci ay conseils yoo xam ne toujours daf ñu koy defal. Gàmmu gi gàmmam la moom. Tey bu taxutoo nag lim am ngant ni ko noon moom mooy teew ci gàmmu gi, man xam naa ci dara, ndax xam naa cofeel bi mu am ci gàmmu jëppal. Loolu moom yaakaar naa wax na ko ñi dégg ko, nee na baay bi muy def gàmmu gi am na bés yoon boo xam ne moom la àndal mu ñëw toog ci ron baay ba gàmmu gi jeex. Kon ku mel noonu moom moo ñu gën a xam lan mooy histoire yi gàmmu gi. Ñun mën naa am ñun ñu toog fi yëpp bi gàmmu gi di commencé mën naa am juddooguñ, waaye tey mission bu egsi ci ñun la. Moo tax ku ñuy njëkk a gërëm rek moom la, ku ñuy njëkk a ziyaare moom la, ku ñuy njëkk a ñaanal Yàlla moom la, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér, yàggal ko fi lool, nga xam ne bu déwénee moom mooy ñëw présider gàmmu gi. Di ci teg nag Cheikh Mouhamadul Amin Cheikh Ibrahim Niass, représentant xalifa bi fii ci Dakar, nga xam ne moom lépp luñ tënk rek suñ paree moom la ñuy dem wax ak moom, ndax moom mooy suñ kilifa fii ci Dakar. Ñun ay ambassadeur am lañ wala ay missionnaire am lañ, suñu paree rek ci moom la ñuy dem, lu ñuy valider ci moom lay tegu. Di gërëm bu baax imaamul akbar, imam Cheikh Tidiane Seydi Ali Cissé. Man maa dem ba ci moom yóbbul ko invitation bi, mu kontaan lool, ñaanal ñi ci Yàlla bu baax. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér te yàggal ko fi lool ci anam ak wér. Di gërëm Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Ali Cissé di porte parole xadara bi. Cofeelam ci taalibe Baay foo ko natt rek weesu na foofu. Gàmmu gi yebal na doomam mu ñëw, Cheikh Ibrahim Cissé ñëw na ci gàmmu gi, ànd ak mbooloo bu mag, ñëw na ci gàmmu gi, fa la toog ba gàmmu gi di waaj a tas mu dem yoonam. Ñi ngi gërëm nag Cheikh Mouhamadul Makki mi nga xam ne mooy borom gàmmu gi, ci itteem, ci bëgg lu baaxam, ci bëgg taalibe yi, ci am kerse digganteem ak taalibe yi. Ñun de amuñ fayam, ndax ñun xam nañ ne ak xam lu bari mataluñ ko, waaye heure bu nekk rek daf ñuy ñaax pour ñu gën a góorgóorlu, moom ak njabootam yi nga xam ne toujours ñi ngi ànd ak ñun. Bu gàmmu bi paase paree rek mi ngi préparé wu gàmmu déwén. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko mu fekkee déwén ànd ak wér. Di gërëm bu baax tamit alxalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Serigne Mbay, ndax keroog oote na ci gàmmu gi di ñu ndokkeel ci gàmmu googu ne ah bu amoon lu mu bëgg de gàmmu gi def ci teew, waaye mi ngi ndokkeel, mu ngi ñaan Yàlla bu baax. Ñu ne ko sëriñ bi yow sag ñaan mën nañoo may lu nekk. Di gërëm tamit Cheikh Mouhamadoul Mahdi Cheikh Ibrahima Niass, ndax heure bu nekk mi ngi Maroc ak xalifa bi, mais heure bu nekk rek Daf lay oo naan lay ah naka ngeen def ci gàmmu gi, nu ngeen toogee, naka wàccaay bi, ba kerek bi ñuy dem ci aéroport mi ngi laajte naka wàccaayi gàmmu gi. Kooku moom kenn la ci sëriñ bi, waaye itam kenn la ci taalibe Baay. Ñi ngi gërëm bu baax Cheikh Abdourahman Cheikh Ibrahim Niass ci teewaayam ak ci jàppalewanteeg taalibe Baay, rawatina ñi nga xam ne ñi ngi nekk fu nekk, waaye rawatina waa Ndakaaru. Di ñaanal sunu yaay, sunu sëriñ Seyda Roqiya. Seyda Roqiya, gàmmu gi gàmmam la, gàmmu gi gàmmam la, ndax heure bu nekk dafay ñaan, di ñu ñaanal Yàlla heure bu nekk pour ndam am. Mu ne ndax yéen li ngeen amee ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun yéen ñun ngeen di liggéeyal, moo tax lépp lu ngeen nekk rek dañ ciy nekk ak yéen. Di gërëm tamit Seyda Maam Roqiya, Maam Roqi bintu Cheikh Ibrahim, moom tamit ñëw na teew ci gàmmu gi ba bët set. Di gërëm Seyda Nafisa bintu Cheikh Ibrahim, ndeysaan dafa def vocal di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan, vocal bi doyut, mu oote téléphone di ñaan, di ndokkele. Ku xam Seyda Nafisa xam mbëggeelam ci Cheikh Ibrahim Niass. Kere dafa ñaan a ñaan ba mu ne ko Seyda, yow dañ lay yëgal gàmmu gi rek pour nga ñaanal ñi. Mu ne wallaay damaa bëggoon a ñëw teew ndax mbiri Cheikh Ibrahim Niass la. Di gërëm tamit bu baax Seyda Ndey Khady Diaw Niass, moom tamit wax dëgg Yàlla am ci lépp luñ nekk rek def ñi ci ñaanal Yàlla. Di gërëm Seyda Umu Salamata. Umu Salamata nag moom dañ ko amel ngërmande xaas, parce que heure buñ nekkee ci gàmmu gi day téye téléphone am di coordonné. Soo ne ko Seyda ñu ngi lay gërëm, mu ne non, bu ngeen ma gërëm, lii mbiri Cheikh Ibrahima Niass la te ñun kenn waruñu cee jiitu. Di gërëm bu baax famille Cheikh Mariam bintu Cheikh Ibrahima Niass xaadimatul Quran ci njiital Cheikh Tidiane Ben Omar Kane. Cheikh Tidiane Ben Omar Kane dafa ñëw toog ak ñun ba bët set. Ndeysaan heure bu nekk tamit mu ngi lay jox, di la oo, di la nasiha, di la jox ay conseils yoo xam ne nii pour ñi def ko. Ba tey rek ñi ngi jokkoo, mu ñuy jox ay conseils yoo xam ne pour gàmmu déwén incha allahu rabbi. Di gërëm bu baax tamit imam Cheikh Ibrahima Niass, imam bu Taïba Niassène, ci taxawaayam. Dëgg-dëgg ñun suñ waxoon ñii rek doy na ndam, ndax ku ci nekk ci ñoom da ngay woote di ittewoo mbir yi, xam nañ ne mbir miñ amee seen mbir la, ñoom ñun ñoom la ñuy liggéeyal. Soo amee sa xale mu nekk sa kër di la defaral sa néeg, di la defaral sa kër, dëgg dëgg heure bu nekk war nga koo gërëm, ndax suñu sëriñ moo ñuy jàngal ne ki def li ko war rek la sant war. Moo tax ñun defaguñ dara, li ñu bàyyi defaral fayeguñ ko ci lu em ni bën bëni puso, waaye toujours dañuy sàkku ci ñoom ñaan Yàlla kattanal ñi, may ñi wér, dëgëral ñi bañ mën a def liñ bëgg. Imaam Taïba Niassène heure bu nekk ba bërki démb rek mi ngi ootewaat di ñaan, di ñaan, ndax ñun ñaani walu Yàlla yooyu rek mën na laa yóbbu fu nekk. Bi mu ñëwee tamit conférence bi mu ñu defal, jàngee nañ ci ne kan mooy Cheikh Mouhamad Sani Awal. Di gërëm bu baax Cheikh Nouruddin Baba. Cheikh Nouruddin Baba dafa def li waajuram defoon ci ziyaare Medina ba. Waajuram bi mu ñëwee gis ziyaare bi, mu ne leen ndax yéen lii ngeen di fayee baay, ndax yéen lii ngeen di fayee baay. Bi mu ko defee yaakaar naa boobu ba léegi ziyaare ku fa ñëw da nga gis yokkute bi mu am, te loolu kaddu boobu rek la ci waxoon. Moo tax Cheikh Nouruddin bu waxee loolu rek ñun kontaan nañ, xam nañ ne incha allahu li doon Yàlla di wax ci alquran ne asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum, asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Amaana ngeen bëgg dara fekk loolu gënul ci yéen, amaana ngeen bañ dara fekk loolu moo gën ci yéen. Yàlla moo xam li gën ci yéen, waaye yéen xamu leen lu gën ci yéen. Buñ jugee ci loolu nag ñu dugg ci ñi nga xam ne ni dëgg-dëgg dañoo jàppale wanteeg ñun ci gàmmu gi, mooy mbooleem daayira yoo xam ne dugal nañ seen loxo ak fuñ mën di bokk ci biir région de Dakar, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Ak ñi ko bëggoon timit te defuñ ko, ñu ngi leen di gërëm. Buñ nekkee fii di lim ñoom ñëpp duñ matal, waaye kaddu bi buñ gërëmee xalifa bi, ziyaare xalifa bi, teg ko ci loxo Cheikh Mouhamadul Amin Jox na leen ko ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Gis nañ seen taxawaay. Taxawaay bi noonu rek la mënoon mel. Te luñ góorgóorlu ren nañ préparé pour bu déwénee ñi gën a góorgóorlu góorgóorlu bu gën a ëpp doole liñ defoon ren. Ndax mbiri bàyyi tànki kanam la am, mais amul tànki gannaaw. Ku arrière rek yaa arrière, mais mbiri bàyyi arrièreut. Ñi nga xam ne nag ñoo jàpp ci bés bi, gannaaw daayira yooyu noonu yëpp, dañ ciy teg fond Medina Baye. Fond Medina Baye dafa nekk fond boo xamante ni ñun taalibe yëpp dañ cee gis suñu bopp, te ñun taalibe yëpp dañ cee war a jàppale wante ak ñoom. Ndax buñ ne fond Medina Baye rek, kon Medina Baye la ñuy liggéeyal, te lépp luy liggéeyal Medina Baye, yow bu fekkee ne taalibe Baye nga, war ngaa mën a bokk ci fond boobu. Ñooñu amuñ seen fay, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Ñu ngi gërëm tamit famille Cheikh Mouhamad Sani Awal ci seen taxawaay, ci seen itte. Nit da nga ko jox dara mu wan la ne la li nga ma jox de neex na ma. Ñu déplacé wu kenn ci doomam yi mu ñëw ak njabootam bi nekk fii ci njiital sunu yaay Mama Jànqa, mu ñëw teew ak njaboot gi fi nekk yépp, ñi ñëw teew dooleel ñi ci bés boobu, def ci seen loxo bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi leen di gërëm. Di gërëm tamit famille Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop. Famille Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop, ñooñu ñoom ñooy Ansaaru Diin, parce que Ansaaru Diin bii Yàlla dafa def baay bi mu bindee leetar bi, Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop la ko joxoon mu jàng ko. Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop moo nekkoon président bi ba ba muy génn àdduna 2014, yal na Yàlla yokk leeram. Seen famille bi ñoom ñëpp ñëw ci njiital sunu sëriñ, sunu soppe Cheikh Moustapha Diop. Bi ñëwee, waxuma la dara, mais waxtaan bi Nuuru Diin def ci moom, leeral yu bëri tax na ñun ñëpp ñi xamaat yu bëri, jëlaat jël départ bu bees. Ndax ñun bu ñuy dem bay tànn ay kilifa di leen darajaal bés bi, loolu rek lañ ci jublu pour ñi xam niñ àndee woon ak Cheikh Ibrahima Niass, ñun ñi fexee àndee ak ñoom noonu ak njaboot ci Cheikh Ibrahima Niass gi. Te ñun buñ tànnee ba pare, dañuy dem ci Cheikh Baba Lamine wax ko ko, bu ko validé ñu dem ci xalifa bi wax ko ko, mu validé ko, ñu elaan ko ci kaw, ñëpp mën koo yëg. Ñi ngi gërëm bu baax El Hadji Ibrahima Niass, ñi gën koo xam ci Baye Niass garage, ci taxawaayam. Daf lay wax ne la Ansaaru Diin sun ay baay ñoo fa amoon. Da lay wax ne la gàmmu gi sun baay yi ñoo demoon ci baay ñaan ko gàmmu gi. Kon ñun lépp luñ ci def dañ koo def pour yéen a ñi nekkal ci terrain bi, parce que ñun ñoo waroon a nekk foofu. Bu ngeen fa nekkee dañ leen a war a jàppale. Di gërëm bu baax Alxaaji Babacar Kebe Location ci taxawaayam. Di gërëm Cheikh Abdourahman Ndaw Al Karim, xalifa bi ne ko Cheikh Abdourahman Ibn Awf. Kon kooku dañ koy gërëm ngërmande xas. Te gis nga ñii ñuy tudd nii di leen di gërëm nii, ñu ci bëri ci ñoom soxlawuñ ku leen gërëm, mais nag dafa neex nga oo nit mu ñëw déplacé wu ñëw, loolu rek amel nga ko ngërmande. Waxuma la nga ne ko damaa soxla nangam, mu ne la danaa ko def, ba pare def ko, loolu rek doy nañu ñu leen di gërëm. Di gërëm tamit El Hadji Mor Thiam bëgg Baye Niass ci Maris ci taxawaayam, ak Amadou Ly ñi nga xam ne nii suñu paree ci bés yi rek mi ngi jublu ci yeneen bés. Seyda Mariama Kebe ak daayira Senelec bi yëpp, nga xam ne lépp loo soxla ci courant dañ ciy taxaw taxawaay boo xam ne da ngay am kerse sax pour oo leen. Seyda Mariama Kebe dafay yëkkati téléphone am di oote gauche droite pour rek yëf yëpp jaar yoon. Di gërëm nag bu baax waa kër suñ baay Alxaaji Keba Thiam, Alxaaji Keba Thiam, ndax ñoom foofu la ñuy defee gàmmu gi. Bu ñëwee dañuy kontaan ubbeeku ci njiital sunu nijaay El Hadji Ousmane Thiam. Dañuy ubbeeku ubbeeku boo xam ne lépp luñ ci war a def ñun, ñu ne ñu bu ngeen ko def ñun ñoo koy def. Taxaw ci taxawaay boo xam ne nit dana ñëw gane ci kër, kër gi nga gane si neexoo leen, ñi wane ko ci seen kanam, waaye ñii buñ ganesee dañuy kontaan, wan nañu ni ñun kontaan nañ ci ñëw bi ngeen fi ñëw, ndax gàmmu gi suñ ay baay ñoo ko doon taxawee. Suñ leen gërëmee nag, gërëm nañ ñëpp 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 ñëpp, ñi dégg seen tur ak ñi déggul seen tur. Di waxaat ne ginnaaw buñ defee lii ba pare, Tourné nañ ñun page yi gàmmu gi, tourné nañ ko. Ñi ngi jëm ci gàmmu 2025, incha allahu, le 19 avril 2025, incha allahu. Moom mooy gàmmu jëppal. Ci ndigalu xalifa bi lañ ko jàppee, ci parrain yi ci ndigalam la ñu tuddee dara jale ko sun baay Cheikh Aboubacar Coota ca Niger ak sun baay Cheikh Ibrahima Fall ca Kaolack wala ca Koosi. Lii nii ñi def nag, lu tax ñi koy def? Pour xool mag ñi nan lañ àndee woon ak Cheikh Ibrahim Niass, ñi àndeek ñoom ci loolu. Waaye képp koo xam ne rek yaa ngi wax te bugg a defar rek, tijjil nañ la bunt pour ngeen ñëw ñi ànd ñun ñëpp liggéey, ndax ñun liggéey lañ xam te bàyyi lañ bëgg, amuñ beneen objectif fu ñuy jëm ku dul bàyyi. Nit nag boo jiitoo yow la ñuy sànni xeer, waaye na nga fexe rek ba bul gestu, ndax arab yi dañuy wax ne alqaafilatu tasiiru wal kilaabu tambax, gawar gi dafay dem waaye xaj yi dañuy mbow rek, te xaj foo ko fekk rek baaxam moom mooy mbow. Maa ngi jéggalu nag ci kàddu gi, waxuma kenn, waaye dama indi rek misaal boo xam ne nii foog naa ne sax français yi danañ ko wax, le chien aboie, la caravane passe. Kon nag ci loolu noonu rek lañ doon waxee, ñi ngi tàllal loxo ñëpp pour ñi ñëw, ñi nga xam ne ñi ngi am lu leen neex ne ñëw ñu bokk ko waxtaane, ñi ngi am li leen naqadi ne ñëw ñu bokk ko waxtaane. Ñun ñëpp ay taalibe lañ, ñun teguñ fi suñ bopp, yéen yéen a ñu fi teg. Bu ngeen ne na jeex dafay jeex, bu ngeen ne du jeex du jeex, kenn mënu ci dara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.